Noo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ñëpp te di leen ziar. Mu mel ne liggéey bi nga xam ne gis nga ñu def ko tey, day mel ne lu yomba expliquer la lan moo ko waral. Bu fekkee dégg nga Sëñ Fallou li mu wax rek, ku njëkk a dégg ay waxam di nga xam ne kon bis bi defal ko ko yayoo na ko, ndax résultat yooyu mu fi joxe yëpp, ginnaaw Yàlla moom moo nekk ca bopp ba, ndaxte moo koy liggéey, moo koy coordonné tamit, mooy fexe ba lépp jaar yoon. Kon nag ku mel noonu daanaka ja yayoo na def bis bi. Léegi nag ñun bi résultat yi génnee, Yàlla dogal ñu gis niñ koy yëgee ci suñuy xol, ñun ni ñuy amee mbégte mu rëy rëy, ñun ñëpp élèves yi nga xam ne statut yi foo xool da nga fay gis mbégte, nga xam ne ñun ñëpp am nañ contentement. Ci la ñu xalaat nag ne Yàlla dogal man ma njëkk koo wax, waaye ni ma ko xalaatee la ko ñëpp xalaate, ne nañu delloo njukkal Sëñ Fallu, sargal ko, ndax mbégte mu rëy mii ñu am moom moo ñu ko andil. Léegi bi ma ko xalaatee, lii wane ne mbir la mu yéeme sax mooy bi ma ko xalaatee, ki ma njëkk waxtaanal muy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, dane ma maa ngi ko doon xalaat. Ba tourné waxtaan ci ak kuñ ñaan Sëñ Cheikhouna Bousso, mu ne ma maa ngi ko doon xalaat. Kon mu mel ne mbir la moo xamante ni daal lu bàyyi ko ci suñu Borom subhaanahu wa taala la. Te li koy firndeel tamit mooy bi Yàlla dogalee ñu dog ñu jug dox di ci jëm démb rek, maa ngi am ko ma koy wax, ma ne ko mbir mi li tax moo yéeme mooy bi ñu doxee jëm ci koo ko wax rek mu mel ne mbir mi moom moo ko waroon def. Maa ngi tooñ sax naan ko jamono ji nga xam ne nit ñi dañoo mën a critiquer, loo taxawal am ñu ne la lii waru doon am, mbir mi moom amu ci. Fu mu àgg rek moom kooko ittewoo mbir mi, jàpp ne moom moo ko war a def. Loolu nag di mbir mu am njariñ moo xam ne lan moo koy waral mooy ab liggéeyam ak ab taxawaayam. Ñun ñëpp seetlu ko, nga xam ne li muy liggéey ci xam-xam leer na naññ ci école beeg ci ba ci yoonu murid yi lépp sax. Nga xam ne loolu moo taxoon ñu ne woon nañu dajee. Bu ñu dajee tamit, li nga xamante ni moom lañ koy sargale, teraanga yi demuñ ci kenn du ko yalwaani wala di ko ñaani, waaye suñu ginnaaw ñun Yàlla am na lu ñu dénk ñun ñëpp, kenn ku ne génn ci sa wërsëg li nga xamante ni da nga koy def, nga def ko te Yàlla tax, bañ koo xeeb waaye bañ koo yéem, ndax li ngay def te Yàlla tax moom Yàlla moom yéen a ji rek lay xool. Nga xam ne xàmmewuñ ci biir ki man 100 ak ki man 2000. Noonu lañ def ba Yàlla dogal ñu dajale dara, di xool lim man ñu jëmmale ko bis bi ngir jéem koo delloo njukkal, ak donte mënuñu ko sax, ndax Yàlla dogal na ñun élèves yi excellence yi moom am na lu nekk ci ñun, muy benn confiance bu ñuy am, benn sexa bu mag boo xam ne dañ koy am ci suñu bopp. Fu ñu mën a nekk mën nañoo bokk mbooloo muñ dajee, débat buñ fekk mën nañ fa participer. Te loolu li ko waral mooy formation boo xam ne am nañ ko fii ci école bi ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp nag bi ñu ko yëgee, ñu xam ne ki ñu ko may wala ñi ñu ko may, ki nekk ci njiit la, yeyoo na ñu sargal ko. Waaye fa suñ ko yéene yemale ci moom comme ni ñu ko waxee woon, waaye bëgg nañ mboolem jàngalekat yi fi nekk, incha Allah, ñu sargal leen. Bu fekkee Yàlla dogal na itam bis yëpp du mën a mel ne bis bi, waaye bëgg nañ bis yi nga xamante ni mi ngi faral di am ci école bi, bu ñëwee ñu jël benn jàngalekat sargal ko ci, incha Allah, bañ xam ne rafetlu nañ bu baax seen taxawaay. Ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na ñi ngi woon fii te génn nekk ci yeneen bërëb yi, nga xam ne man ci ñooñu la bokk, ñun am nañ benn mbir lu ñu mu ñu boole moo xam ne am nañ benn groupe, ñi ngi dajaloo di waxtaan. Xëy na ñenn ñi ñi ngi participer, xëy na ñenn ñi dikkaguñ ni ñu war a dikkee, xëy na sori waay yeeg wala déggante bi. Waaye li wértu wër daal mooy ñi ngi leen di xamal ñoom ñëpp ne fii bërëb bi nga xamante ne ñun fi lañ génne, am na liggéey bu bari lu ñu fi xaar, lu ñu fi war. Te loolu itam bëgg nañ koo dox, incha Allah, ba jëmmal ko, ndaxte dama koy faral di wax rek ne ñun fii dañ koo jàppee comme Xelkom. Ña nekkoon Xelkom dañuy wëlbatiku di def ay daayira, di dem Xelkom di yóbbu seen i teranga. Foofu doomi Sëriñ Tuubaa moo fa woote, fii tamit doomi Sëriñ Tuubaa moo fi woote, te ñu jàppee ko suñu Xelkom. Jàpp nañ ne fii mën nañ fee amee ngërëmal Yàlla. Loolu bu wér, loolu lañ jàpp bu wér. Moo tax fas nañ yéene, incha Allah, te ñu ngi ciy woo mboolem ko fi mas a jaar, ñu dajaloo boole suñuy àll ak suñuy doole, fexe ba école bi, maanaam tur yi nga xam ne moom la amee muy excellence, ñu koy gis ci lépp, ñu koy gis ci ñi fi nekk, ñu koy gis ci sax ñun ñi nga xamante ni dañ fee génne, ba fu ñu mën a dem rek buñ présenté woo ñu xam ne ñun fii lañ jógee.